Bon, en ce moment maa ngi taxaw ak Xaasim Ndiaye. Xaasim Ndiaye moom nee na plus jamais muy seetaan porno ci téléphone am.
Non, wax ma loolu yii, parce que porno dama ko bëgg. La ilaha illallah. Page bu bleu bi, xam nga ko?
Déedéet.
Mais yaa dugg sama domaine, man porno dama ko comprendre. Gis nga Black It, Vixen, Toshi. Non, loolu gars yi dañ comprendre barki yooyu tuy.
Pusi pusi.
La ilaha. Krempi. Connaisseur yi dañu xam li may wax. Man porno dama ko bëgg de, barki Yàlla doy caaxaan.
Mais Xaasim, la mooy sa joobu ndey yow?
Sama yaay day liggéey, sama yaay day liggéey, sama yaay mooy loolu, commerçante la, marieuse la, oui.
Mari?
Loolu marieuse.
Marieuse.
Yeah.
Loolu sa joobu ndey.
Loolu sama joobu ndey.
Ok, c'est bien.
Salaamaaleykum amis téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Télé Sénégal TV, dal leen ak jàmm. Bu ngeen gisee fii ak toogaay bu rafet bi ngeen xamante ni ñu ngi biir université Cheikh Anta Diop de Dakar. Lu ñu fi indi du dara lu dul dañu gis benn ibaadu, parce que ñun ibaadu lañ ko jàppe, xamuñu ibaadu la, xamuñu du ibaadu, moom lépp dafay leer tey ak moom. Mu def jàllaabeem, jekki-jekki rek xuusi sabar gi, laal benn baaram mbay bu saf sàpp. Léegi nag moom la ñu jox suñu micro, nuyoo ak moom. Kilifa gi, ñu ngi lay char.
Maa ngi delloo char joriñ ci loo ne maa ngi am jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Télé Sénégal. Waaw, di leen wax ni yéen a ngi am seen doom, seen xarit Xasim Ndiaye, imaamu gars yi. Tey gars yi daloon ma ci émission bi, ñu war a waxtaan ci ay mbir yu fi jot a xew yoo xamante ni moom kenn xamul nu mu demee. Waaw.
Mais yow xam nga ni mu demee.
Waaw, ah, man ni mu demee sax, des fois damay toog mu xaw maa jaaxal sax man mii. Des fois ma toog xam nu mu demee. Des fois ma toog du ma xam nu mu demee. Parce que jaaxal na ma.
Jaaxal na la.
Maanaam sol sa jaalaay bu rafet, sol sa koppat, dégg saa dugg sabar te xamul loolu dugal. Ah.
Yow xamoo loolu doy sabar gi.
Ah, loolu xamul lu mu dugal, loolu y a problème, vraiment y a problème.
Yow da nga jékki-jékki rek seen sa bopp ci géew.
Waaye man mii vidéo laa seetaan, vidéo laa seetaan, ma werante ak gars yi, man leen kii daa mel man la. Gaa naa ma noo du yow, ñoom dañu ma ne du yow. Ma leen non, kii man la, parce que lii sama daal la, sama tubéy la, sama yére la. Mais man dugg bi maanaam ndax kenn buuxuma, loolu laa njëkk a laajte. Ndax kenn buuxuma, parce que dama gis saa gis sama bopp ci biir ay deux ou trois fois may dugg te kenn teewu ma. Am na sa benn xarit boobu dama ko see mere.
Lu tax nga mere ko?
Daf ma teewul, parce que ba may dem naa ko téeleen ma, maanaam su ma demee damay fecc. Waaw.
Yow est-ce que du waa ji li mu doon tëgg moo neex de tel la tànk yi doon xasan?
Non, ñaar am na. Maanaam clavier bi, tëkkat sabar, maa ngi koy nuyu, sama xarit Assane la tudd.
Assane la tudd.
Maa ngi koy nuyu bu baax. Maanaam clavier bi la mu doon def daa doy waar, mais riite mbale gi tamit daf ma yóbbu sori.
Dafa mel ni Benjamin nekkoon sa wet.
Oh, xam maanaam samay xarit dama leen ko wax. Dañ ma yedd, wax ma dëgg. Maanaam sama xarit yi may àndal mooy waa Mbuur yi ak waa QG fii université. Dañ maa waxul dëgg.
Waxuñu la dëgg.
Maanaam Xaasim Ndiaye boo ko bàyyee ci lu ko neex ma dee tëj dëkk bi.
Mais ak sa sikkim bii nii, sénégalais yu ci bari, vidéo yi bi mu génnee, ñu ci bari dañu jàpp ni xool leen Ibadou ba nekk université, moom moo jékki-jékki rek dugg ci sabar gi. Ñu ci bari nag teg la Ibadou. Fi mu toll nii Ibadou yi ñu ngi réclamé, nee nañ li nga def nii du cëru Ibadou.
Waaw, loolu de, ah waaw, ah ñoom yoon ci yooyu.
Ñu ngi ci yooyu.
Ah, man de Ibadou laa lu ma Ibadou moom, ah gars yi neen bu ma ci waxal googum.
Ah, lu tax doo ci doo da ngay leeral nit ñi.
Non, gars yi nañ ma noppi, gars yi nañ ma noppi.
Mais ni nga soloo nii, def sa koppati, macha Allah. Sa sikkim ngay def ko nii, def sa jàllaabe, gars yi Ibadou lañ la teg. Te Ibadou yi fi mu toll nii actuellement ñu ci bari dañ laa mere.
Ah, nañ ma muñal rek, nañ ma muñal rek. Ibadou yi moom nañ ma muñal rek, nañ ma muñal te xam ci man yoon bi ma nekk nii. Ah, bàyyeegu ma de. Maanaam lii moom.
Non, defal ndànk. Yoon bi nga nekk bàyyeegoo, maanaam si je comprends bien mooy suba wala gannaaw suba sabar mën naa amaat, ñu gis la nga defaat sa accoutrement, def jàllaabe dugg.
Ma ne désormais université, koo fi am sabar wala fuural, nanga ma jox kii bi, parrain bi, damay ñëw.
Da ngay ñëw te da ngay.
Damay ñëw, damay fecc. Ñu jël numéro bi nag, 77 432 98 55. Ma waxaat ko, 77.
Kon daal defal ndànk, defal ndànk. Kon yow daal fi mu toll nii da jàpp nga ni université sabar gu fi amati, jarul ñuy woo ay Ndeye Ndiaye Banna yaag ay ñoom Arma Ndiaye ak yooyu noonu.
Xaasim Banna yaa ngi nii. Mais loolu doyee Ndeye Yaay Banna yaa te am Xaasim Banna yaa ci université bi, mais nañ ma woo. Ah, mais man damaa dégg, maanaam foog gars yi comprendre que ni waa ji daa dégg.
Daa dégg.
Te keroog sax, maanaam keroog li tax mu dugg ci sabar, ñëw ci sabar gi, dinaa la ko xaw a leeral tuuti.
Waaw, ñëwal foofu.
Waaw, maanaam soxna si moo ma mere.
Ah, madame.
Madame moo ma mere woon. Xam man Su ma meree man damay perturbé.
Stress bi doon la bëgg a rey ak yooyu.
Man madame dama ko bëgg lool. Man madame xulloog man ci guddi si, xaw ma lu may def. Madame te sabar ga rek pour ma libérer.
Loolu rek man après ba mu ja
Mais bi madame gisee vidéo yi, xam naa juboo day am.
Non, maanaam gis na ko, waxtaan. Man nag madame nag daa mature.
Daa mature.
Ñëw ñu.
Yow da nga immature.
Waaw, man dama immature moom nag. Waaw, billaay, man moom nag sant Yàlla ba sama immature bi la ma nobee. Ma ne ko ah madame, vidéo ba mu génnee ñu waxtaan, ma ne ko nag yaa tooñ sa bopp ndax yaa ma mere, bàyyi li ma mere. Ma ne ko yaa ma mere, ma dem ci sabar gi def lu ma saaf, moo ma mere, mais jubóo nañ, dañoo bëggante nag, mënumaa mere, mënumaa mere.
Mais après université naka nga fiy dundee? Parce que gars yu ci bari ñi ne nañ étudiant warta def lii, ñi ne étudiant lii du rôlam, après coow li.
Mais nag genre foog gars yi comprendre que étudiant nit la quoi.
Nit la.
Étudiant benn étiquette la rek. Parce que man su ma demee suñu kër nekk tuma étudiant. Nit laa rek. Étudiant étiquette, maanaam su ma nekk ci université bi étudiant laa. Mais bu ma génnee dem feneen leneen laa quoi. Étiquette la rek. Léegi lan mooy étudiant? Étudiant xanaa maanaam wax naa ko benn jour. Ma ne ko man mise à part jàng bi, dama bëgg gars yi comprendre que étudiant mën na leneen lu dul sànni xeer. Maanaam étudiant yi ku leen xam sànni xeer nga xamee. Mais étudiant yi am nañ leneen lu dul sànni xeer, maanaam ambiance huit famille bi. Parce que lii dafa neex. Maanaam lii nii nit ñi mën nañ cee wax, d'accord, mais aussi nit maanaam mën nañ cee kontaan quoi. Nit ñi mën nañ cee kontaan parce que man loolu laa si jubloon. Gars yi bëgg ka foore. Man nii laa yàgg a mel ba ma juddoo ba léegi. Képp ku xam Xaasim Ndiaye Mbuur xam ne Xaasim nii la yàgg a mel. Nii laa yàgg a mel sama école, nii laa yàgg a mel sama suñu kër, nii laa yàgg a mel suñu kër, nii laa fa yàgg a mel. Moo tax maanaam vidéo bi ñu ko gisee amuñ dara lu ñuy wax. Sama yaay da ko gis ak dee noppi. Man sama papa xam naa ne gis na sama vidéo te xàmmeewu ma. Barki Yàlla, man maa ngi julli, mais man dama ragal dee quoi. Man billaay man dama ragal dee, wóor na Yàlla.
Ah, mais autorisation bi nag.
Non, Yàlla ba mu ñuy sàq nit daf ñu waroon laaj ñun bëgg nañoo nekk nit wala déet. Non, xëy nga bonjour nii dee nii war koo jaante rek malaaka yi boy. Waaw, julli 2 heures man ñaan Yàlla ci man.
Waaw, ci àll bam, ci àll kii bi, Bambey bi.
Amul ku dul ñoom. Wóor Yàlla, non, man amul ku dul ñoom. Man ñii man ñoo may bégal. Wóor Yàlla, man lii Yàlla joon jàmm.
Jàmm waay.
Non mais lës. Wax naa ko, waxati ko. Barki Yàlla, man maa ngi julli, mais man dama ragal dee quoi. Man billaay man dama ragal dee, wóor na Yàlla.
Ah, mais autorisation bi nag.
Non, Yàlla ba mu ñuy sàq nit daf ñu waroon laaj ñun bëgg nañoo nekk nit wala déet. Non, xëy nga bonjour nii dee nii war koo jaante rek malaaka yi boy. Waaw, julli 2 heures man ñaan Yàlla ci man.
Waaw, ci àll bam, ci àll kii bi, Bambey bi.
Amul ku dul ñoom. Wóor Yàlla, non, man amul ku dul ñoom. Man ñii man ñoo may bégal. Wóor Yàlla, man lii Yàlla joon jàmm.
Jàmm waay.
Non mais lës. Wax naa ko, waxati ko. Amul ku dul ñoom. Wóor Yàlla, non, man amul ku dul ñoom. Man ñii man ñoo may bégal. Wóor Yàlla, man lii Yàlla joon jàmm.
Jàmm waay.
Non mais lës. Wax naa ko, waxati ko.